Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar, di leen bal xàq te di leen bal àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm du ko jeex, noo ngi koy ñaan, Yàlla nañu Yàlla doole defal jàmm. Noo ngi ñaanal ni ñu ko baaxoo di waxe rek, di ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ne ñu nga nekk ca këru dëgg. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, Yàlla na Yàlla xaral leen xàjjana. Way tawat yi itam, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ndiluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi leen di ñaanal, yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis, yàlla na Yàlla woyofal mboolem tiis yi, te yàlla na Yàlla doole def jàmm ci réew mi. Di ñaanal nag sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi sàmm diine ji, yàlla na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm bi jaay sidil wujjoot. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala naa alhamdulillahi rabbil alamin, moom mi nu may teewaat fii tey ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Nu baaxoo ci ànd ak ñi nga xam ne itam ñoom la ñu feggool, ku ci mel ni ki Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ak Sëriñ Maam Daam Touré bu Jànnatul Mahwa. Ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag ñu dellu siwaat ci bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Xam naa baat boobu sax daañu ko mas a firi ji lu tax bataaxel bi mag rek moo ko mën a jàng wala muy ndaw lu mag yar, nañ ci mas a ñëwi. Waaye tey bataaxel bi li mu indi, bi ñu ko xoolee, moo di dafay indi lu mel ni kóolute. Nga gis nag ne kóolute nekk na loo xam ne nit ki boo xasee ba wóolu, dafay daal di mel ni am na nag kon loo xam ne sañatu ko. Te mooy lan? Mooy def luñ ko dul wóolooti. Te koo xas ba wóolu rek, ñaare dafay daal di jéem a mat ci yow, mat ci ngor, mat ci jom, mat ci kóolute. Ndax dañu ne ndénkaan na nga dénk ko wóolu. Moo tax turu yi nga xam ne turu Seydina Mohamed bi ko ci gën a gënal dëgg-dëgg bokk na ci Al Amin, ku ñu wóolu kii. Nga gis ne kon kóolute lu am solo la. Waaye kii da ko tënk nag ci nii, daf ne ñaari jigéen a ngi nekkoon nii ci teen bi di fóot. Ñu mel ni ay wujju lañu nag ñoom ñaar. Yàlla dogal na kenn ki am na ñaari doom yu jigéen, kenn ki am na benn doom bu góor. Ñu nekk nag ñoom ñaar ci teen bi di fóot ba yàgg. Teen bi nag teenu kalañ la. Kalañ nag bu ñu la ko waxee mooy teen boo xam ne amul pind, nga xam ne kenn miiriwu ko, am pax rek daanaka lay doon, te day xóot nag, dana xaw a jege li ñuy wax 40 ñay. Soo ko doon xayma day xaw a jege daanaka 100 mètre ci guddaay. Léegi nag ci jamono jooju nag, loolu mooy li xewoon booba. Teen yooyu moo amoon ci àll bi, nga xam ne jigéen ñi dañ ci daan fóote, def semaine bu ne ñu dajale seenam póot, dem ci teen ba yendu faa fóot nag ba ngoon jot ñu yenu seen yére ñëw. Ñaar jigéen ñooñu di ay wujju nag, te kii am doom bu góor, kii am ñaar doom yu jigéen, kenn ku nekk say doom yu ndaw lañu. Bu ñuy fóoti dañuy yóbbaale gone yi ca teen ba di fóot, ndax lu tax mooy amuñu kuñ ko bàyyeel. Ba ñu dikkee nag di fóot ba yàgg, kenn ki nga xam ne moo yore benn doom, ñaari doom yu jigéen yi, daal di jël nag yére yi di ko weer yi, nga xam ne ñu ngi doon weer ci kaw ngeer yi wala ci kaw geer bu gàtt bi wala sexaw yi yu mel noonu, ci la ñuy weer yére yi. Ba mu jëlee nag ndab li def yére yi dem di ko weer yi, kii itam sëgg na ci bañwaar bi muy fóotee di fóot. Xale yi ngoon ci taatu garab gi di fo. Ndekete ñaari xale yu jigéen yi ñu ngi doon fo di dàqe ba jékki-jékki, ndekete comme teen bi amul nag pi, kenn miriwu ko, teenu kalañ la, ñu daal di xale yi cëppeelu ca biir teen ba. Nga xam ne moom dafa toog ba yàgg rek, ci doon fóot dégg nag dëwu ji, mu geesu gisul doomi wujj wi, mu xool xool gisu leen, mu daal ne cas doomam moom ni mu ko boote woon ci ginnaawam, daal ko ne cas sànni ko ci biir teen ba, dellusiwaat ci paan ci ndabam di fóot. Di fóot ba kee weer yére ba dikk, daal di sëgg ne ko: "Tey jii de bootu fi la ñuy yendu, pour mi daa bari." Mu ne ko: "Waaw, ne ñu góorgóorlu rek." Mu geesu daal ne: "Waaw, ana xale yi?" Mu geesu moom itam mel ni ku yëgutoon ne xale yi dem nañ ci teen bi, daal ni ko: "Li ay yow mbaa daanu ci teen bi?" Ñu daal di yooxoo daw ca dëkk ba. Waa dëkk ba jël ay goj, ñu daal di riirandoo ñëw, kenn daal di volontaire, ñu yeew ko goj yi, yor ko ci biir teen bi, mu dugg ci biir fekk fa ñetti xale yi. Yàlla dogal na xale yi dara jotu leen, mu daal leen di nguufaan, ñu wëggaat ko mu génn ci biti te xale ci pind bi. Ñu daal di nag Continuer seenam pot yendu ba ngoon jot ñu tegale waa dëkk ba sant kaf, ñu ne lii de kenn mësu ko gis, xale yi day mucc nañu. Ba ñu ñëwee ci kër gi nag ba toog ba reer ba noppi toog ci timis gi di waxtaan, la ko soog a xamal ne ko nag dangaa dem bàyyee maag sa doom di weeri póot mi, am ci man kóolute gu toll ni doy naa la sa say doom. Kóolute googu nga am ci man moo tax bi ma déggee say doom di dàqee ba daanu ci teen bi, ma jël sama doom daa tàbbal ci teen ba, ndax mënuma woon mukk nga wóolu ma kóolute gu toll noonu nga dikk maa la say doom kat xam naa damaa sëggoon sama bàyyuma ci xel daan nañ ci teen bi. Loolu daal dafay nekk loo xam ne kon du nekk ngor ci man. Gis nga bataaxel bi tey loolu la indi maam Thierno Faye. Ñu ne kon kóolute nekk na loo xam ne lu am solo la, lu naqari la, lu metti la, ndax ku la wóoluti rek bul ko wor. Sëñ Bassirou Seck.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon mbokk yi, jot nañ ci bataaxel bi ginnaaw bu dikkee suñuy loxo, di bataaxel bi ñuy wooyee bataaxelu mag. Ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Xam naa bala ñooy def suñu njàngat ci bataaxel bi, li ñu jëkk a def mooy nuyoo ak mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu faral di seetaan fii ci site bi, muy site bi nga xam ne moom la ñuy wax Al Azhar touba.com. Ñu di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal comme ni ñu koy defee rek. Nuyoo bi it duñ koy sori ndax daanaka nuyoo bi du mat waaye mat na, ndax Sëriñ Ibrahima nuyu na ñi jaar nuyu ñëpp. Kon liñ ci teg mooy ñu di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom it nag ñu di ñu ñaanal jàmm fu ñu mën di toll. Maanaam mucc ak mosit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ginnaaw loolu ni ñuy def mooy kon ñu jéem a dugg ci bataaxal bi, jéem cee def suñu njàngat ci comme li ci thème li nga xam ne moom lañ ci suñu xalaat jox, muy bataaxel bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee kóolute. Mu mel ni kóolute moo di koo wóolu ku ne sas nga koo sas, na jéem a fexe ba bay ko. Su dees gor nag dina ko bay, gor su gore moom boo ko sasee sasu kóolute dina ko bay, boo ko yeewalee fasu kóolute dina ko war. Waaye nag su gore si la ñuy wax, bu melee neneen nag moom mën na ko amu sa soxla, amu ci soxla, ndax kooku moom faalewul dara. Kon mu mel ni nit ki wóolu la nga war ko, lu doy kiimaan ngoog, lu mat di mujje ndeem mënee su ko ñàkkee, lu mat di mujjee ngoog, yaakaar naa sax mat def nit ki wóolu la nga war ko. Ndax si yaakaar naa ne olof yi yàgg nañ di wax ne dañuy wax ne war buñ la ko jiiñee ren ba déwén ñu ne nga di ko nettali, ñu ne dañ la ko jiiñ waaye defoo ko, waaye soo ko defee dina feeñ ci yow. Te ku la wóolu ku ne lam yaakaaroon ci yow ba dénk la ko, wala mu diis la ko, wala mu wax la ko, soo ko ca waree rek, soo ko waxee lu wuuteeg la nga nar, war nga ko. War nag dafa yaatu. Nang ma defal nangam, man de bëggoon naa nangam nangam, man ne waa insha allahu rabbi nangam nangam dinaa ko def, te fekk man mi lay wax fa su ma ko yéenee sama xel sax nekkul ci jéem ko, bu ma fay jógee di ci génn sama xel. Kon loolu ma lan naa ay war. Dama bëgg ñu ànd fenn, ma ne la incha allah, te fa su ma ko yéene dama laa war. Nga dénk ma nangam am, damaa bëggoon nga dénk ma nangam, ma ne waaw sallaahu, nga daal ma jox, ma ne incha allahu rabbi bu soobee dinaa la ko dénk waxtu woo ko soxlaa, nga jox ma ko. Amaana boo wanee ginnaaw rek ma daal di am lu ma ca def, kooka ba tey ay war nga lal. Te kon war baaxul, baaxul ci jullit, baaxul sax ci kurutub jullit, baaxul ci kenn. Kon mëttut a def. Mu mel ni comme ni ko sëñ Ibrahima waxee ci loolu nga xam moo am ci teen boobu noonu, yaakaar naa ne day ñooña ginnaaw ay wujju lañ, li ñuy waxi wujju, bokkoon borom kër, muy lu yomb léegi lool ci ñaar ñuy wujje ak jaxasoo du yomb seen diggante. Waaye yaakaar naa ñaar ñooñee bu fekkente ne seqoon nañ jàmm, yaakaar naa bisub keroog jàmm ja yokku na. Bu fekkoon ne Yàlla def nañu fekkoon leneen lu dul jàmm it, yaakaar naa ne bisub keroog jàmm dina tàmbali seen diggante. Ndax ki nga xam ne moo fëkk doomam kat sànni ci teen bi ngir doomi kee ca def, xam nga ne kooku moom jàmm dong la yéene kee, te jàmm dong la bëgg ci diggante ba. Kon yaakaar naa kooku su fekkee ne jàmm ci moom lay tagee du tag. Waaye yaakaar naa ki nga xam ne it moom la kii def doomam nii ngir doomi boppam ji, yaakaar naa donte amoon na leneen lu mu ëmbal kooka it ci lu dul jàmm it, bisub kay dina ko bàyyi, ndax dina xam ne kii jàmm rek la ko yéen, te yéenante jàmm dong nga neex. Ndaxte ñaar ñu nekk ñu ne te yéenante leneen lu dul jàmm dañoo xamul jàmm, waaye ku xam jàmm yéene ko sa bopp, yéene ko sa moroom. Ndaxte jàmm kenn ku nekk ku xam dara ku ne da nga ko bëgg ci sa bopp, te loo bëgg ci sa bopp lu ne da nga koy bëggal nit ñi, loo bëggal nit ñi loola yomb la, loo Bañal nit ñi loola daal lay jafe. Kon loo bëgg Yàlla defal la ko ci nit ñi, na nga ko fexe jëf ci nit ñi. Soo jàppalee nit ñëpp, Yàlla dina forcer nit ñëpp ñu dee jàppale. Soo bëggee nit ñëpp, Yàlla forcer nit ñi ñu bëgg la. Loolu yaakaar naa benn la ci bu ñu seetee Xaadimu Rasuul, sunu sang bu tedd bi nga xam ne moo fi nekkoon te doomu aadama yi jaral ko lu ne, ndax kenn ku nekk xam ne coono benn bi mu daj bépp ci àll bi, yéen a doomu aadama yi jàmm rek moo tax ak bëggal leen lu baax. Waaye gis nga ko nan la ko Yàlla defal, dafa fab doomu aadama yi faye ko. Naka la bàyyi naa sax baatin ba, xaw ma baatin, saayir si laay wax. Ci saayir si fii day Sëriñ Bamba jaral na lu ne ab taalibeem, jaral na lu nekk murid yi, te murid yee ko jaraloon lu ne, jullit ñee ko jaraloon lu ne, doomu aadama yee ko jaraloon lu ne. Ndax niñ koy waxee te foofee muy ñaane ba nga xam ne ñaan nga da ko boole mbooleem loo xam ne Yàlla bind na ko. Kon loola moo waral bindeef yëpp it yéene ko jàmm, bindeef yëpp topp ko. Sëriñ Bamba ña ko topp, ña ko doon fitnaal sax bañ demee ba fen yeex mu jël ñoom ñëpp ko yéen jàmm. Ndaxte tey kat dëkkam bii nga xam ne fi la woote woon jàmm, tey ñooñee ko ci jàppale ba jàmm ju bëgg ju ne ñu di ko sàmmale. Kon Sëriñ Ibrahima, mën a fonk ku la wóolu am na solo lool. Ñu wóolu la nga fexe ba kooka yaakaaram du yàkkee ko ci yow, lu am solo la. Kon xam naa ni ñuy def, dañuy jottali bataaxel bi Sëriñ Maam Dame Touré ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokki téléspectateur, téléspectatrice yi ñuy seetaan fii ci site télévision Al Azhar Touba.com, ci sunu émission bi di jotaayu Mukallaf, ñu indi ci nag thème bu am solo ci bataaxelu mag bi nga xam ne mag a koy jàng wala ndaw lu yaru, mu di kóolute. Kóolute nag dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la ci nit, ndax nit ki bu ñu ko wóoloo war naa sàmm digganteem ak ka ko wóolu, ba lam ko wóoloo du ca gis mukk lu muy wóoloo di ko ca kanam. Ndax bu ko defee mën naa am lam ko wóoloo woon dana gis njariñ lu ko ëpp, ndax kóolute ga nga xam ne gi wóolu woon na ko ba noppi, lam ca wóolu woon lépp mu gis ko. Ndax tey jii su ma la sarseeloon boutique tey ba mu fees dell, ma ne la 20 millions ngi ci, wóolu la ne kii daal xam naa ne dana ma liggéeyal liggéey boo xam ne bii liggéey bu am solo lay doon, daal di lay bàyyeeg boutique ba dem sama yoon. Léegi nu dem 2 at, 3 at, te 6 mois ma war a def sama inventaire, xam yow li nga liggéey mooy lan, waaye dama laa wóolu rek ba bàyyi la 1 an, 2 ans, maanaam ñaar benn at ba 2 at, waaye dama laa wóolu rek ma bàyyi la. Te 6 mois bu ne normalement boo joxee nit ki boutique bu fees dell, war nga def inventaire ba xam kii li muy liggéey baax na wala baaxul. Waaye nit ki bu la wóoloo ci loolu ba nga am at, 2 at, normalement nag mu def inventaire gis ca loo xam ne lii lu kéemaane la, ci 20 millions la joxe, 15 millions sax disu ca, vraiment lu ko gën a ñaaw amul. Te am na loo xam ne lii ku ne xam na ne du perte ak yàq la, am na loo xam ne lii du ak perte ak sàggan la. La vérité, dëgg neex Yàlla. Kon kóolute dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la, ndax nit ki bu la wóoloo ba dénk la secret, normalement kóolute gëm la wóolu war na koo gis ci yow. Bu dee soxna mu wóolu la ne ah kooku de mën naa fanaan àll, mën naa am weer ci àll bi, waaye xam naa ne sama soxla la ndax wóolu naa ko. Muy sab surga boo xam ne bii da nga koo wóolu ci biir kër gi, yow xalaatoo dara loo xam ne lii bu dikkee gone dana ko jooy, xalaatoo it ci sa njaboot lenn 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 loo xam ne li bu dikkee dana ca def lu la naqari. Kon kóolute googee nga ko wóolu ca dëgg dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla waroon na koo sàmm. Doom itam bu fekkee ne yaa ngi ko wóolu muy sab taaw, nga dénk ko kër gi ci kaw, maanaam xam nga ne lépp luñ fiy doxal, gone guñ fi war a yar, lépp loo xam ne lii luñ war a waññee la wala nga jox ko ko war dana ko jaarale la nga xam ne noonu la ko war a jaarale, nga wóoloo ko noonu. Kon taaw ba bu fekkee ne nar naa fas jom, bu fekkee ne nar naa jaar say tànk ëllëg, wala mu jaar tànk keneen bàyyi beneen baay bu baax ëllëg, même bu baayam doonoon safaan bi sax, war naa góorgóorlu lu mu mën ci këru àdduna rek, ndax wóolu gi nga xam ne gi sa baay wóolu na la ko ba dénk la léppam. Ndax léeg-léeg kat da ngay gis koo xam ne kii baayam da koy wóolu mu yor entreprise wala mu yor ay oto wala mu yor lépp, waaye bu ñu wàccee xaalis baag lépp moom lay jox, mooy bind, mooy signé, mooy def lépp, waaye benn dërëm du ca manqué.
Ma ndax loolee bu fekkoonte ne lam la wóoloo defuloo ko, ndax day nga ne dana 2 weer, 3 weer dana la ko joxati, ndax xaalis bi yaa ngi koy yóbbu banque. Te banque moom lu fa dem du réer. Kon bu la wóoloo ba noppi nga def ci ay safaan ba, saa bu demee banque rek dana ko gis. Kon kóolute dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la. Ndax su ma amoon fii samay nag tey dénk la ko nga dib sàmm, ah, ma ne kii de wóor na ma ne ci Yàlla ne xam naa ne nag yi ndogalug Yàlla rek laa xam ne bu fi jaaree nag yi du dem, ma dénk la ko. Ngay jël wenn nag jaay ko ba noppi dikk naan ma nag ya dañ koo def nii, dañ koo def naa. Maanaam ngel majji, ngel huubi, ngel may. Léegi nga ne loolu nit ki bu la wóoloo loolu war nga koo def. Kon kóolute dafa nekk loo xam ne lii, Serigne Ibrahima Ndiaye, comme ni nga ko waxee, ni nga ko waxee ak Serigne Bassirou Seck, lu am solo la.
Jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci ni nga jàngatee bataaxel bi, muy bataaxelu kóolute. Waaye jërëjëf itam Serigne Mame Dame Touré ci ni nga ubbee ay bunt yu baree baree bari nag ci bataaxel bi, yëpp rek jëm ci kóolute. Mu mel ni kóolute nekk na loo xam ne diggante bu mu am day rafet, waaye bu mu ñàkk day ñaaw. Ñu jël ko nag ci lii nga xam ne moo di ñaari jigéen ñii di ay wujj. Yàlla dogal ni ngeen ko déggee ci bataaxel bi, kii am na ñaari doom yu jigéen yu tuuti, kii am na benn doom bu góor bu tuuti. Ñu nekk ci teen ba di fóot. Boroom ñaari doom yu jigéen yi dem di weer yi, bàyyi fi ñaari doom yi ak wujj wi. Ñaari doom yi raam nañ ba dugg ci teen bi. Diwu ji rek la wujj wi dégg, daldi geesu xam ne doomi wujj waa daanu ca teen ba. Mu daldi jël doomi boppam ju góor ji mu am, nga xam ne moom la fa amagoon, sànni ci biir teen bi. Mu mel ni kóolute ga lay xam la ne nit ki bu la wóoloo bul ko wor. Naam du ay wor, waaye Yàlla rek kay xam. Ndax bu dikkoon mu ne ko dama doon fóot, bàyyiwuma ci xel ba xale yi daanu ci teen bi, bàyyiwuma ci xel googee mooy indi seen diggante am ñaaw-ñaaw. Te nu ñu ko interprété nag su boobaa mooy am. Dan la ko iñaaneeg yaa ko def ak ba nga ko bàyyee xamoon ko moo ko tey ak lu ne da ciy am. Te fa yow àgg du mën àggu fa. Kon kóolute googu lañu bataaxel bi indi. Ñu wax nag ne kóolute ci ab sëy bu ca jeexee, sëy ba mu yem fa. Waaw, ab sëy bu fekkee ne ñaari way dencante yi kóolute amatul seen biir, sëy ba mu yem fa. Day gën a ñaaw waaye dootu gën a rafet. Diggante taalibe bi akub sëriñam, su fa kóolute amatul ci taalibe bi, su demee ba wóolatul sëriñ bi, na def li ñuy wax xàcc. Ndax lu ko may dootul defal sëñ bi lu sëñ bi gis, du waxal sëñ bi lu baax, te alkale mën na ko caa fekk nag. Mu ngoog, dafay loroo waaye dootu fa jëriñoo. Nga gis Maam Thierno, liggéeykat bii nekk ci service bi di liggéey, su demee ba digganteem ak njaatigeem jubóo amatul kóolute, su yeboo ñu ñaanlante ñoom ñaar. Ndax lu tax mooy la nga xam ne moo leen boole woon dafa jeex, kóolute moo leen boole woon te kóolute ga jeex na. Gis nga fi ñu toll ak réew mi sax, su ngeen gisee lii ñu tudd léegi mu xew ba nga xam ne picc dañ koy sabe te moo di audit, xam nga lu ko waral? Ñi ñu wóolu woon dañoo yaakaar ne lañ leen wóoloo woon am na lu ci dañ. Ah, loolu moo indi li nga xam ne mooy audit bi. Kóolute ga da ci am fu mu jeex. Xamuñ nag ci ñëpp la kóolute ga jeex wala des na ak ñeneen ñi. Ñu ne kon nañ far càmbar ñëpp. Képp koo xam ne xamoon nañ ne laal nga, nañ la càmbar ba xam ndax kóolute ga nekkoon ci yow ma nga ca wala am déet. Lii moo indi coow li. Nga gis nag, Maam Thierno, ci kóolute amatul lenn loo xam ne sunu diggante ak sunu borom bi tabaraka wa taala mi nuy jaamu, yaakaar ci moom àjjana ak wóolu ne ku ko defal lu baax am lu baax, kóolute googu dox sunu diggante ak moom. Waaye gis nga bu du toon loolu, ñu ci ba daañu bàyyi julli juróom. Waaye balay boobu nag ñun nañu dem si ànd ak sunu sponsor officiel yi nga xam ne noo baaxoo ànd ak ñun dil ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba Site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi nga baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca Xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah, Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw. Li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay, day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé. Waa Seex Sow mii, ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Sëriñ Basiru, kóolute ñaankat bi ak ki muy ñaanal, moo xam ñaankatu lasraar la, moo xam ñaankat la boo fekk dikk ko ay loxo ngir mu tufli la, waaye soo ko wóoluwul dootu defal lu baax. Ndax lu tax mooy ñàkk a wóolu ga ngay ñàkk a wóolu ay tax la nga cee wóolu di ko la ci Yàllay def. Gis nga màkk gi ñuy dem di pikiiru, wut xaalis, préparé tàggoo, wan sunuy kër gannaaw. Kóolute la ñu am ci sunu diggante ak ki nga xam ne mooy la Yàlla yónni jamono, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci li ñu wax ne képp koo xam ne man nga ko, sa aji Màkka war na, soo ko mënee te am ko. Wax jooju la ñu wóolu ba tax ñuy dem Màkka. Nga gis ne kóolute bokk na lu bari ci li ñu gën a ragal, te moo di li borom tur yu bari yi, muy ndox suuf. Ñu naan ko xànc gi, ñu naan ko tudd ma laa mbaay, lu ñu koy tudde ngir ragal guñ ko ragal. Moog li ñuy wax borom bëti guddee yem. Ragal gu ñu leen ragal la tax ñu bari ay tur. Tudd ma laa mbaay, ñëpp xam ne ne mooy jaan. Xànc gi, ñëpp xam ne ne mooy jaan. Ah, ndox suuf, ñëpp xam ne mooy jaan. Waaye turu jaan wi la ñu ragal. Gis nga ragal googu ñu ko ragal. Xam nga lu tax? Xam ay jëfinam, fekke ay jalooreem. Moo tax wóoluwuñu ko. Ku mu romboon tey doo xaar mu màtt la wala ngay xaar màtt kenn, aw yet ngay fëkk. Bu rawut nga rey ko. Xam nga lu tax? Dañ ko wóoluwut. Kon gis nga Maam Thierno, noonu la ku ñu wóoluwul mel. Da ngay toog ci mbooloo sax di doomu aadama, yore ay tànk, sol mbubb, tubaarkàlla, jekk lool. Waaye ay nit xool la say defin, ci say xoolin, am ci yow li tubaab di wax duut. Ñaari xel. Kii jub na wala ndax jubut? Duñ la wóolu. Nga dugg ci oto ñu puus. Koo dendal mu bàyyi la xel, dalaa wóoluwul. Te gis nga baatu kóolute ci boppam, doomu aadama lu mu ko jënde jar na ko, waaye lu mu ko jaayee perte na. Sëñ Bassirou Seck.
Ah, jërëjëf sëñ Ibrahima, daa mel ni waxtu wi daanaka sori na, waaye li ma ciy dolli rek mooy ni nga ko waxee, lépp doomu aadama léppam ci kaw kóolute lay dox. Yàlla mii nga xam ne moom la doomu aadama yi gëm, moom moo gëm lu boppam ne nañ ko gëm. Ah, ñi Yàlla nar a dimbale ñëpp gëm ko, ña ca des ña nar a am safaarub ëllëg weddi ko, ñooñee ngëm googee ci kóolute lañ koy teg. Boo dekkee Sëriñ Tuubaa di wax ne imaanukum bi rabbikum tasdiiqu bi annahu wa jooduhul aqiiqu, kon gëm ne Yàlla am na la. Boo ko defee, boo gëmee ne Yàlla am na la, da nga wóolu lim la wax ngir ëllëg.
Mu mel ni Serigne Ibrahima, diggante ñaar daal ñu mën a doon ñu ne bu fa kóoloonte jeexee, sooy boo ñu bàyyante. Buñ bàyyante wut, góoloonte moo fay mujj. Kenn ku nekk xaar sa morom di sànni ak di góorlu lam lay sànni. Loolaa fay mujj. Kon kóoloonte moo am solo. Fu mu jeex loola jeex na. Kon Serigne Ibrahima, ni ñuy def mooy ñu sànni ci ñaari kàddu, siyaare suñu sang ba rek. Ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Mouhamadou Mame Thierno Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Serigne Bassirou ak soxna Mame Diarra Mbacke nag, ñu ngi leen siyaare baax, di ci teg Serigne Fallou Galas Mané Mbacke, suñu rakk, suñu xarit, suñu lépp. Kon Mame Dame Touré, ñu dellu la kàddu gi rek te jéem a tàggatoo. Xam naa ak bokk yi sax maa ngi bëgg a jaxasoo di tàggatoo ak bokk yi, di ñaanal, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm fu mu mën toll. Jàmm nag dadul doy te dafa neex, dafa am solo lool, moo tax sama ñaan du ko romb. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkk ci yéen fu ngeen toll ngeen di ñu ñaanal jàmm, yéen ñi ñuy jàkkaarlool. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mouhamadul Bassirou. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maam Dame Touré, kàddu gaa
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, xam naa ne waxtu bi presque jot nañu. Sëriñ, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck. Kon comme ni ngeen ko waxee rek, thème bi nekk na thème boo xam ne bii thème bu am solo la, muy maanaam kóolute. Maanaam ndaw sa loolu mu def daa am sens, waaye Wolof Njaay dafa ne maanaam kóolute maanaam dàqul ñaaw njort. Tubaab ne la confiance n'exclut pas le contrôle. Daa am sens nag, waaye am na ñooñ buñ ko defoon dañuy ñëw mu dër ci ne dafa raam ba tàbbi ci teen bi rek te yëguma ko. Bu ne la nga xam ne lii moo doon pexe mooy wàkk ba muy dem mu ne wàkk doomam boot jëm, man looloo ma gën a doy. Ndax am na ñooñ Wolof Njaay dafa ne nit ñi dañoo yëngu. Waaw, du ci am kóolute, du ci am kóolute. Waaw, waaye nag ba tey rek doy na waar, ndax am na ñoo xam ne boo leen wóoloo la nga leen wóoloo rek fekk na doyuñu. Ku doyul nag jarut a wóor.
Te lépp looy def maam daam te Yàlla doo mu tax. Doo ci jëlee mukk aw naqar.
Doo ci jëlee naqar. Lépp looy def te Yàlla taxuti doo ci jëlee ndam. Kon kóolute nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Te it kóolute sax nag day gàllaaj, gàllaaj piir la. Ndax li muy gàllaaje mooy lan? Comme ni nga ko waxee sànq, nit ki bu la ñaanalee te wóolu woo lam la ñaanal, na la wóor ne ñaan nga ak lu mu dër, lu mu bari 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 bari, ñaan nga du am solo. Kon yaakaar naa ne fii mu ne comme dem nañ ba ca cëppaandaw ja, xam naa ne li nu desee bareetul. Kon noo ngi siyaare rek sunu wasila Sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacke ak waa këram, di siyaare waa Ngaabu ñëpp, rawatina Sëriñ Dame sama xarit ba, Sëriñ Dame Lo bu Ngaabu ak Sëriñ Mat Lo Ngaabu, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoo bokk looyeen gi yëpp ñoo ngi leen di siyaare. Kon suñu mbokki téléspectateur, téléspectatrice yéenay seetaan fii ci site télévision Alhassar Touba.com, noo ngi leen di gërëm ci seetaan bi ngeen di doon seetaan ci suñu émission bi muy jataayu Mukallaf, di leen ñaanal jàmm. Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, Yàlla na nu boole jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, ci faram-fàcce gi nga xam ne faram-fàcce ngeen ko bataaxel bii nga xam ne moo di bataaxelu mag, tañ ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Te tey bataaxel bi mu ñëw ci kóolute, nga xam ne nit ki lépp loo xam ne am na ko te wóolu wuñu ko, am amam ba du feeñ. Waaye jërëjëf itam sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa, ni nga ko waxee noonu la. Kóolute, soo wóoloo nit ki, yal na Yàlla def li ngay wóolu ci moom nekk ci moom. Ku ñu wóolu ku nekkit, yal na Yàlla def lañ la wóoloo nekk ci yow. Gis nga ni leen Yàlla boolee sàng sutura ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñoom lañ joxe exemple, muy ñaari jigéen ñi. Seen ñaari doom yi tubarkàlla dugg nañ ca teen ba, génnaat ca teen ba, te it kenn ku nekk xosi sax amuloo ko ci teen ba, dara dalu la. Yàlla moo leen jiitu ca teen ba, te it Yàlla ku mu sàmm doo ruur. Kon Yàlla moo leen sàmm. Ndax lu tax mooy ñaar jigéen dañoo wane ngor, ndaxte ki nga xam ne moo jëkk a dem dafa bàyyi woon ay doom ak wu jëm xelam dal.
Xam nga wóolu koo tax mu bàyyi ko moom, néew ko sax xoolal ma gone yi, du ko wóolu. Waaye gis nga itam maam Thierno, ki nga xam ne mooy wujj wi fi nekkoon tam te jur doom bu góor bi, moom itam bañ yaraanga ak xam ne wóolu nañ ko te jëfe Yàlla dugg na ci, ndax ba xale yi dugg ci teen bi yëgu ko. Gannaaw bu mu ko yëgee, la ca war mooy jël lool boppam def ci biir teen ba, moom itam bu ñàkk amee ñu ñëpp nañ bokk ñàkk. Gis nga kon nga xam ne kon loolu mooy lii nga xam ne dëgg-dëgg mooy baatu kóolute. Waaye comme ni ngeen ko waxee, waxtu wi dab nanu, du nu mën lu mooy tàggatoo ak sunu mbokki téléspectateurs yi. Ma di leen xamal ne ñi ma doon àndal ci waxtaan wi mooy ñi ma baaxoo àndal nag, mu di Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa ci faram-fàcce bataaxel yi. Sunu caméraman nekk Maam Thierno Faye miñ baaxoo àndal waxtu wu nekk ci émission bi jotaayu Mukallaf. Réalisateur bi itam Sëriñ Soxay bu Maar la, waaye monteur Sëriñ Mbàkke Maar. Ñu ànd nag ak Sëriñ Lamine Touré ci régie bi, ki leen doon présenté émission bi seen mbokkam taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu leen di bàyyi nag ngeen di xool numéro bi nga xam ne mi ngi daw suuf, numéro téléphone bi moom ngeen nuy wooyee ngir mën a jot suñu ndaw yi, lépp lu ngeen bëgg ci émission bi ak sponsor bu ngeen soxla, ñu mën cee jokkoo ak yéen waxtaan ci. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.